Commencement dossier bi dama la waxoon ne lu leer nàññi la, bientôt day feeñ. Depuis ba ca ndaw sa génnee ca lañ ci commencé def li nga xam ne mooy ay ñaan.
En tout cas.
Waaw.
Li nga doon
Dossier bi toll woon fenn te bientôt yàggatul sax dina leer. Ñoom nañu taxaw toujours li ma la waxoon, saraxu glace boobu ñu koy teg ci dossier bi. Bi ci ndaw si génnee, bi ndaw si ci jàppoon génne ci ki nga xam ne mooy kaso, ci la dossier bi commencé di sedd. Te boo xoolee ne woon naa la ay njabar yu bari lañ ci def ci Sénégal ba tënk li nga xam ne mooy dossier bi. Ndax dossier bi boo ko xooloon kat, bi ñu commencé jàpp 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 jàpp, waxoon naa la ko, ne woon naa la borom rasta yi, ñeneen ak ñeneen ñu baree bari ñoo xam ne dinañ leen tudd ci dossier bi. Bu ñu leen ci tuddee loxo dina dem gémmiñ te du ànd ak danku ceeb. Waxoon naa la ko ci saa su ne. Kon nag Abdou Khoudia, dossier boobu dafa bëri ay gàllaaj, parce que boo xoolee sénégalais yëpp dañu jàpp ja bi ndaw si génnee. Te ma waxoon la ne dama koo gis ndaw si ñu koy demal ci côté Guinée beeg côté Mali beeg yooyu, dem fa ay mbir yoo xam ne tey ci sëriñ yi ñu dem bu xaaba yi ñu def, buñ ci defee li nga xam ne mooy ñaan yii, du yàgg di nga gis libération Nabou Leye. Loolu waxoon naa la ko te Yàlla suñu borom def ne yàggul dara libération Nabou Leye am. Am ci yeneen ak yeneen yoo xam ne ay dossiers yu baree bari, ay nit ñu baree bari bari yoo xam ne tey dañ cee taxaw duggal ci seeni loxo pour def ci ay ñaan, def ci li nga xam ne ay nëpp nëppal. Moo tax wax naa leen ko, ma ne la ba seen waa kër di génnee di réclamer ay xaalis ak ay kër gu yegg, kër gu yeggul.
D'accord Ngoné, man des fois ces révélations daf may jaaxal, ndax dama naan chaque jour nañ ko xaar semaine wala 3 semaines, gën ko bari weer. Nga wax àjjuma lii ñëw tombé ñu tudd ci Tarba Mbaye ci ñu doon live. Tey gis nga waa dikk woolu ko. Loolu yow noo ko jàngatee, borom rasta yi ak ñeneen nañ ci xaar ñeneen. Ñu arrêté ki nga xamante moom mooy Tarba Mbaye tey ba doon ko déglu.
Baax na. Seet moom Abdou Khoudia, li ma lay wax noonu vision la, te li ma lay wax noonu yépp wax naa la ko ci wàllum baatin lañ ma ko wax. Nee naa la dossier ab Aziz Dabala bii nekkuma dossier boo xam ne dama koo def ne comme dossier Fall Fall ne lii maa ko jël en charge, mooy maa ko jël en charge, parce que dossier Fall Fall boobu ndeysaan Yàlla suñu borom moo taxawoon, maa taxawoon publiquement ne maa ko jël en charge, Yàlla suñu borom won ma. Kon nag dossier bi nee naa la bokk na ci dossier yoo xam ne dama yëkkat sama sarax di ko ci def, ndax lan doomu sénégalais laa. Parce que man waxuma pour far ne fii nangam la, waxuma pour kële la, te ba may tudd borom rasta yi, Yàlla suñu borom moo ma ko won ci baatin. New ma Samba Ndiaye la, new ma Demba Ndiaye la, new ma Tarba Mbaye la, new ma Samba la, new ma Paate la, mais damaa toog Yàlla suñu borom won ma ci wàllum baatin, may liggéey ci wàllum baatin, di liggéey ba suuf sedd, ñaan Yàlla suñu borom, tiim sama ndox, tiim sama kaamil, tiim sama kurus, ñaan Yàlla suñu borom kat na ma ko doon wonee. Nee naa la lépp loo xam ne samay rawaan ànduñu ceeg man, samay rawaanu ilimaan yi may àndal du ma ci duggal sama loxo wala di ci sori. Ñaan Yàlla suñu borom mu won ma ki ma wan ci macha Allah, ma gis ko ci wàllum baatin. Te bi ma toogee du tey, du démb, du bërki démb laa toog wax la borom rastay bi may wax naan la macha Allah ci koo xam ne tey nekkul ci réew mi, ne di dem di jaabante di dem ak a ñëw, nekk bitum réew. Ay dossier Aziz Dabala dinañ ci dut baaraam ñoo xam ne loxo dina dem gémmiñ te du ànd ak danku ceeb. Ñi ci TikTok bi nag di toog, ñoom ñoo taxaw di cité naan Tarba Mbaay ak Demba Mbaay ak Masamba ak Mademba, ñoom ñooy toog di cité ay turu nit. Waaye man ci côté baatin laa seet, visionnaire la, Yàllaa ma yónni ci samay 40 at, boole maak rawaanu ilimaan ñuy seet ci réew mi di wax loo xam ne lépp luñ ci wax réew mi teg ci seen bët. Kon bi ñuy toog la fois passée te benn yoon boobu kase laa ko wax ci dossier Aziz Dabala bi may toog, yàgg a toog di ko wax naan dossier bii bis buy feeñ loxo dina dem gémmiñ te du ànd ak danku ceeb. Te dinañ ci boole ay kilifa, des na de Abdou Khoudia, ay kilifa kilifa ñoo xam ne tey ñoo xam ne bu ñu leen ko tuddee ci Sénégal tey nga téye sa gémmiñ. Li may wax naan loxo dem gémmiñ te du ànd ak danku ceeb. Ñoo xam ne tey buñ leen ci tuddee, waxoon naa ko, nee naa leen trahison ngi ci, ay mbir a ngi ci, ay xaalis a ngi ci, ay dëla ngi ci, leneen ak leneen lu baree bari. Te dossier bii tubaarikàlla macha Allah, lépp lu ma ci wax nit ñi dañ ciy teg seen bët. Du ma cité kenn. Tarba Mbaye ñoo bokk dëkk Grand Dakar. Waaw.
Mais lu ne ci dossier
Muy doomu Grand Dakar, ma dox Grand Dakar. Mais lépp loo xam ne lu ma ci gis gis la ci wàllum baatin laay wax. Du ma policier, du ma gendarme, du ma enquêteur. Man maa xool ci wàllum baatin ba ñu wax ma, te ba ma génnee tudduma turu kenn.
Macha Allah, ndax man mii ñu ma woon ci wàllum baatin, gis naa, xool naa te gis naa. Te samay rawaanu ilimaan, lépp luñ ma mës a wax ci réew mii rek, man damaa paar dama ciy teg sama bët. Te yaakaar naa révélation yi bokk na ci loo xam ne lu baree bari lu may def ci révélation. Abdou, yow yaa may woo sax ci lalu. Ci la ma tëdd nelaw. Nga woo ma kat ne ma ah jàbba yaay buur kat, macha Allah, dëkk bi yëngu ma, waxoon nga nangam ak nangam te am na. Kon seet baatin la. Kon bi ñuy toog nit ñi di wër nag lu beexale, kon est-ce que tamit des na fi sénégalais yi ñoom ñuy àtte naan diw waruñu ko woo? Est-ce que toog na tey sénégalais yi ñu naan diw war nañ ko woo wala diw waruñu ko woo, si ñoo xam ne dañoo fekk ñaari nit rey leen seen kër? Kon bi ñuy toog di xaar ne dañoo bëgg tey kii nga xam ne tey moo rey Aziz Dabala ak ki nga xam ne mooy Waly Gano na leer, kon est-ce que am na kuñ ci war a këccët? Est-ce que war a am na kuñ ci war a seppi? Parce que dama toog gis benn influenceur bu daan nekk ci benn live boo xam ne danaan toog doon utal sax ki nga xam ne nu mu tële ca Nabou Leye, di ko utal ay tur. Te xam nga ne jamono jooju am na ñuy dut baaraam naan Pape Medina, Pape Medina, ñii naan Pape Mbaye la, ñii naan du Pape Mbaye. Te tey bi àdduna doxee tey ba nga xam ne tii tey moom la ñu woo tey muy Tarba Mbaye. Tarba Mbaye bokk ak Pape Mbaye, Ibrahima Mbaye jur kii, Ibrahima Mbaye jur kii, ki nga xam ne tamit macha Allah Moustapha Mbaye jur ko. Ñoom ñaar ñuy ay demi frère bokk benn kii. Te ku ne xam ne Pape Mbaye bu daan toog danaan jël di agresse ay xajjata bojël nangam ak nangam, kaa bi nangam, kaa bi nangam, kaa bi nangam. Léegi àdduna di doj, Pape Medina boobu ñu daan duut baaraam ci biir. Te Pape Medina boobu ñu bëri dañ doon wax ne Pape Medina mooy Pape Mbaye. Pape Medina bokkoon na, Pape Mbaye moom en personne bokkoon na ku takku woon ba dëgër ci dossier bi. Macha Allah, moom Nabou Leye daan na ko utal ay tur, daan na adressé Nabou Leye di ko utal ay tur, di ko wax ay tur bay kaabeeg ñu bëri bëri ba Nabou Leye sax bi mu génnee am na ci yenn wax yi mu doon challenge. Kon tey bi àdduna tourné, ñoom ñi daan toog ci live yi di ñaan Yàlla dossier Aziz Dabala bii ak dossier Waly Gano bii daal di leer nañ ba midi Banjul ki sondalam, est-ce que tey ñooñu tey war nañoo dellusiwaat ci ay wax tey nga toog dégle diggaat leen ñu defaat ay yeneeni live, macha Allah, di jël ay position si ñu bëggoon mu leer? Loolu laa waxee, adressé wu ma kenn.
Sa xel dafa ñaaw ci côté boobu.
Non, sama xel dafa xaw a lëndëm ci côté boobu.
Bi affaire bi amee.
Waaw, parce que boo xoolee Pape Mbaye moo dëkkoon Medina, lay lay daan nañ ko dégg. Te lay lay boo ko daan dégg mu reetaan la loolu saf xorom. Kooku dañ ko daan dégg ci Pape Mbaye lay lay. Te Pape Mbaye loolu muy wax noonu, ku ne xam ne na Pape Mbaye li muy wax nekk lu muy téye, mais day ambiance. Pape Mbaye nitu ambiance la, lépp lu mu wax téew ko. Mais bi ñu demee ba d'après fa Pape Mbaye mii ñu tudd ci ki nga xam ne mooy frère am bii di Tarba Mbaye, dem ñu tudd ko ci, nga duggaat tey ci yeneen i live ñu mën a défendre ki nga xam ne mooy Tarba Mbaye. Kon ana man damay laaj, ana tey ñi doon wër ndax dossier bi leer? Ndax mbokk ndeye koy jur de, waaye mbokk it bàyyi koy jur. Ndax tey jii tey ku lakk mburu tudd dëkk. Parce que boo gisee dossier bii kat, lan moo tax Farba, lan moo tax Tarba Mbaye tey buñ ko ci duutee moo lay wan ne mbokk dafa foor. Tey yaakaar naa ne Pape Mbaye mi daan génn di ambiance, Pape Mbaye mi daan génn di kaf di ree, xarjata bëjël na lay lëy nangam, tey mu daal di génn sorruk mbubu avocat défendre ki nga xam ne tey moom mooy frère am bii nga xam ne tey moom la sénégalais yi doon laaj lu leer, moom la sénégalais yi doon xaar tey mbir mi leer nañ, ñu dut ci baaraam ki nga xam ne tey jii moom mooy frère Pape Mbaye lañ ci dut baaraam de. Pape Mbaye taxaw, ñu gis Mbaaya, macha Allah, sama xarit boobu moom itamit jël position daal di défendre ki nga xam ne mooy deretam. Te wax dëgg Yàlla mooy logique, nit ku ci nekk ne da ngay défendre li nga xam ne moom mooy sa deret. Waaye dama lay laaj, bu ñu nee ci cadre meurtre la, ñu ne kat dañoo rey nit, bakkan dafa tuuru, ndax yow man mii wala keneen ak keneen tey pare woon nga tey ñu jàpp sa doom ci loxo, wala pare woon nga tey ñu jàpp sa papa wala jàpp sa rakk, loo xam ne meurtrier la, nga war a taxaw tey di ko défendre? Man ci koo xam ne tey dangaa dem ba mu leer naññ, loolu laa wax. Nga dem ba gis, man de ma part maa ko wax ci sama révélation, maa ne cay borom rasta yi, gis naa ci borom rasta yi kuy tukki, kuy dem di ñëw. Man maa taxaw wax ko, te bi ma koy wax ci côté baatin laa ko waxee, ci vision, ci Bachira, na ma ko waxee ci libération Nabou Leye, na ma ko waxaatee ci leneen ak leneen loo xam ne dafay xew ci réew mi. Macha Allah, may pire sénégalais, Yàlla suñu borom yónni ma sama 40 at, may ma baatin, may ma Bachira, jox ma vision, may seet di gis ci réew mi di ko wax.
Kon côté boobu koy Pape Mbaye, kon ni mu def tey noonu la war a def. Pape Mbaye moomu, bul fàtte ne bu sénégalais yi fàtte na, daan nañ ko wax naan ay Pape Medina, Pape Medina, ñu génne fi ku nekkoon ca Maison Blanche ba, ñëw ne Pape Mbaye nangam la, ñëw ne nii nangam la. Tey àdduna di dox kat bañ ne meurtrier bi wala ki ñuy jàpp ne dafa bokk ci dossier bi sax, di moins moom la ñuy wax tey bokk na ak diw koo xam ne da daan toog tey di laaj ndax dossier bi leer. Ki bëggoon tey dossier bi leer tey, kooku bokk na ci koo xam ne da doon laaj tey ndax dossier bi leer. Kon kooku dañ ko koy nangul moom Mbaaya, parce que mbokk dafa foor. Ndax Mbaaya tey bu toogee bay défendre ki nga xam ne kat mooy frère am di Tarba Mbaye, seen ñaari papa yi ñoo bokk ndey ak baay. Kon kooku bu toogee tey di ko défendre, kon tey lu war la. Waaye dama ne dossier bii, li ma ci waxoon démb moom laa ciy waxaat: yuuxu dina ci jib fu ne fañ ko foogeewul woon. Maa la ko wax, parce que bu ñu fàtte ne ñaari sénégalais la ñu rey, bu ñu fàtte ne ñaari sénégalais la ñu boom. Yaa ngi déggaat ci ay nit ñuy toog di wax beneen affaire boo tamit, beneen action boo xam ne it jaaxal na ma. Ndax dama ne Aziz Dabala mii, nan la mënee nekkee ak Nabou Leye, chantage dox seen biir ak Tarba Mbaye? Chantage mën na doxee seen biir te kat même bu dee sax dañoo yor le motifam comme nañ ko waxee ñoom ci nitu TikTok yii nga xam ne ñooy toog di TikTok, di réseaux sociaux yi, ñoom la ñuy wax. Mais ba tey version wu police, kenn xamul lan la ñu arrêté li nga xam ne mooy Tarba. Kenn xamul tey ni lay arrêté ki nga xam ne mooy Khadim Mbaye mi nga xam ne moom la ñu woolu woon tey. Kon ba tey kenn leerul ne nangam lañ ko wooyee ba tey. Tey képp kuy wax dañuy jàpp ne ñu ci bëri tey dañoo jàpp ne waxu TikTok bi la. Mais boo xoolee li ngay gis ak révélation yi ngay gis, da ngay naan diw ñi nga xam ne ñoom la ñu jàpp ñu tëdd fële, peut-être ñu cité turu Khadim Tarba Mbaye, ñu mën ko woo dut ko li nga xam ne moom mooy baaram. Kon loolu nag bu amee tey ba ñu yegg si fii, parce que boo xoolee tamit parfois boo dee déglu borom xel yi laay waxal, dafay am loo xam ne ci mbir, Abdou Khoudia, am na lu logique, am na loo xam ne lu logiqueul. Parce que boo xoolee kat nga ne kat d'après Nabou Leye nu mu mel ak Aziz, chantage vidéo mën naa dox seen diggante.
Ba rey am ci.
Baray am ci. Ndax chantage vidéo, ndax réew mii képp koo xam ne bu dee sax ñoom nañ koy waxee noonu la demee. Dañoo yoroon vidéo lomotifu Aziz, dafa yoroon vidéo lomotif comme ñoom Tarba, comme ñoom nitu TikTok yi ni ñu koy waxee. Bu dee loolu lu am la, est-ce que loolu jarul tey ki ñu yoral vidéo dem ba ci yoon?
Joxe ko fa.
Joxe ko fa ne diw dafa yore sama vidéo di ma menacer. Gis nañ ko fi, du benn du ñaar. Est-ce que loolu jar na tey nga dem ba chantage nit ki di ko rey? Est-ce que tamit Aziz, d'après ak wax ju ñaaw gi nga xam ne moom lañ ci teg, lii lañ ko solal, lii lañ ko fekkee, ay lubrifiant, ay wax ju bon joo xam ne jullit sax war na koo mën a xam ci moroomu jullitam te du ko génnee. Waaye ki dee nañ ko waxatal, nañ ko waxal lu rafet. Waaye nit ku génn àdduna, même boo demoon sa bët ba fekk ko fa, fekk fa sur les faits, waaye police mi demoon def enquête, police mi demoon ba ubbi kër ga ba yëkkati kooru Aziz Dabala ba génnee ko ko. Kon ñooñu tey, waaw, ba tey ñi ngi tëj appartement. Kon ñooñu tey, est-ce que ñooñu gënu ci woon jekk ba fekk lañ fekk kër Aziz Dabala ñëw toog révélé ko? Ba tey ñu ngi ne patt tee seen gémmiñ toog. Kon lan moo tax ay nit mën a taxaw jël kaddu gu ñaaw, même donte bu dee dëgg la, nga mën a ñëw taxaw di ci wax? Sànq dama la souligner lu doy waar.
Mooy lan?
Dama ne la, lan moo tax ndax tey ku la yoral le motif, est-ce que di nga dem këram tëdd fa jaaxaan?
Déedéet.
Te Nabou Leye chaque jour kër Aziz Dabala la doon nekk. Te le motif boo xam ne dañ koo jiiñ, tuumaal leen ne mook Tarba ñoo ko bokk. Ndax loolu tey, est-ce que tey moom dina dem kër Aziz chaque jour? Aziz dina dugg otoom ñuy woote, ki yor sa le motif chaque jour di la woote, di la ko chantage. Est-ce que kon kooku waruloon fekk seen relation jeex na? Xuloo mën naa am, séparation mën naa am, bàyyante mën naa am. Am na scénariste yoo xam ne bu ñu bindee scénario du ñu daanu.
Déedéet.
Waaye nag bi sa borom xel yi la ñuy waxal, ndax déggoo ba tey ñu ne Aziz Dabala ak kii bàyyante nañu. Tarba Mbaye ñi ngi dagg ay vidéo yoo xam ne buy wax du ko continuer. Day jékki-jékki kat buy wax ba sax Aziz daal nit ku baax la woon, ah mais daal yàlla na ko yàlla na yàlla defal jàmm, génn dem. Ba tey xamoo ndax émotion bi moo ko jàpp.
Tout à fait.
Xamuñu ndax ànd bi ñu doon ànd ak mbir yi nga xam ne moom lañ daan jël di ko teg ci kawam. Loolu moo naqari li nga xam ne moom mooy Tarba Mbaye ak acte yi.
Waaw, ndaw si nee na cas bi acte Nabou Leye bu mu defoon.
Waaw.
Mooy bi loxo bi bu mu ko bandee.
Waaw, bi loxo bi dañ ko bandaas ak yooyu. Te loolu tamit wax dëgg yàlla ci vidéo yi mooy li ma wax ci saa su ne, nee naa la par exemple c'est les paroles qui parlent, paroles yi moo lay jugé. Parce que gis nañ ko moom Aziz, moom Nabou Leye, keroog ci arrestation bi bi ñuy wàccee bi, du moins pas arrestation bi ñuy wàccee li nga xam ne mooy kooru Aziz biñ koy wàccee ak Waly, Moom gis nañu benn kaddu boo xam ne ci la ko Sénégalais yépp meree, ba ci man ak sama morom. Ndax lan? Aziz dee na ba pare, luy paral luy problème bi? Te ba ñu ko xoolee, nañu tegaat vidéo bi balaa kenn duñ ci ne ay yaana wax ni nangam. Gis nañ ko ba mu wàccee vidéo bi, ku ci nekk boo ko seetlu dinañ gis li nga xam ne mooy loxo ndaw si Nabou Leye dafa mel ne luñ ko band la. Duñu ne nag ñun fekkeewuñu, demuñu fa. Duñu wax naan ay fee la daggee wala fële la daggee, dañ koo gis. Bi muy wax naan Aziz dee na, lu ngeen di yuuxu, luy problème bi?
Tout à fait.
Luy problème bi? Loolu sénégalais yépp ñu ngi koy gis, naqarlu ko ci xarit boo xam ne da ngeen doon ànd guddeeg bëccëg, xarit boo xam ne tey da ngeen doon ànd ne sa xarit la, sa doomu ndey la, nga daan dem këram di demalante ak dikkalante. Waaye ba kooku tamit yoral la li nga xam ne moom mooy lomotif. Damay yaakaar ne ndax nit ki la yoral lomotif jar na ba rey?
Déedéet.
Nit ku la yoral lomotif, nit est-ce que dina fajal boppam? Nit bu la yoralee lomotif, man pour man da ngeen war a dem ci yoon, da ngeen war a dem ci justice, justice atte leen, nga xam ne kat nii daf ma yoral li nga xam ne mooy sama lomotif. Nit ku ci nekk am nga droit harcèlement, yaa moom sa téléphone. Ku la wax wax bu la neexul nga bloqué ko. Ku la harcelé, bu def ay harcèlement ci yow, wax la ay wax joo xam ne neexu la, am nga droit nga dem ci yoon, justice. Tey bu ñu taxawee woo Aziz Dabala, kon yaakaar naa ne mbir moomu tamit ci ay version la lu ñu dégg. Te Aziz Dabala yàgg nga dégg ne yàgg na jot ay menaces. Fépp fu mës a dem dañ ko fa daan fekk. Aziz Dabala fépp fu mës a dëkk dañ ko fa daan fekk. Ndax lan? Ay coow, ay wax, ay mbir yu baree bari yoo xam ne ay nit lañ ñoo xam ne dañ ko daan rëbb. Dama lay wax, gis nga wax bu feebaree nopp yi koy dégg wër a wér. Man maa la ko wax de, ne nit ñi di wax ak borom xel yi. Am na ñoo xam ne boo ko waxee borom xel yi ñooy xelleeku, ñu xool ndax lii waxaabul na wala waxaabulul. D'après ci li nga xam ne moom la ñu wax, comme nañu déglu li nga xam ne mooy justice. Abdou kii dama la waxoon, Abdou Khoudia. Ba tey dama la ko fo, dama la koy waxaat. Nee naa la man bi may toog di wax ne borom rasta yi, ki ma gis sama vision, ki ma gis ci sama seet, ki ma gis sama baatin, man maa génn taxaw wax sénégalais yi ne gis naa nangam, gis naa nangam. Te bu ma koy wax ci côté baatin laa ko wane, ñu won ma ko ci sama ndox, won ma ko ci kaamin, won ma ko ci kurus, mu leer nañ. Te booba tey dama koy wax, te nee naa la lii. Te ba tey coow ngi am, ay wax ngi am, ñii ngi gëm, ñii ñi ngi bañ. Waaye waxoon naa la ba tey dossier bii, Abdou Khoudia fi muy génnee wala dossier bi fi muy leeree, loxo dina dem gémmiñ te du ànd ak danku ceeb.
D'accord, dañuy dem ci audition wu Tarba Mbaye. Donc tey ñu ñëpp lañ jot ci information bi kaniga mi ngi dikk, ñu ngi koy déglu. Lundi day delluwaat, loolu la ñu wax, la lañ jot léegi ci information. Te booy xool tamit Nabou.